Maya, ñu dem ci ki nga xamante ne mooy Jacob ak ki nga xamante ne mooy Bébé Saloum. Ñoom ñaar ñu ngi noonu. Jacob, Bébé Saloum, ñu ngay lewaatoo.
Waaw, diggante Ndiol wala.
Ñoom ñaar ñu ngay lewaatoo, Jacob, Bébé Saloum. Jacob moo ñu woon ginnaaw, Bébé Saloum lañ jàkkaarloo. Arbitre attewaat na, boo koy sitoor. Mbër yëpp xam nañu arbitre.
Mais kii daa marqué empreinte am si làmb nag, kenn du moom.
Waaw, mu ngi noonu ndeysaan. Ñu ngay lewaatoo, Bébé Saloum. Arni la indi, arni wow koŋ.
Ah, wow koŋ la.
Waaye Jacob xeere la ko indil, waaw.
Waaw.
Boo koy Mama yaa nee na xale ak mag la.
Waaw, du benn.
Jacob dafa décidé si combat bi.
Ah waaw, dafa c'est normal mu décidé parce que dafa am cër si làmb.
Ñoom ñaar cokkaas, Jacob cokkaas na Bébé Saloum.
Njool ak ndaama la. Combat rapproché moom moo baax.
Waaw waaw.
May song dama koy song rapproché ba.
Jacob wàcc.
Day dem de, waaw.
Lii lan la?
Day dem de.
Mu ngay rokkos Bébé Saloum, ñam na ko. Newoon na ko lu munti xew di nga ñam.
Waaw, mais loolu mënta ñàkk.
Daa mel ni ñam na ah.
Mais loolu mënta ñàkk.
Déedéet, lambu la.
Mënta ñàkk.
Jacob tamit fayu na. Gis nga bëtt ca suuf, jaay ko doole, doole la koy jaay.
Waaw. Bëre xale. Waaw, bëre xale.
Daan na ko, daan na ko, jël ba rëy na.
Waaw.
Jacob daan na Bébé Saloum. Jacob daan na Bébé Saloum ndeysaan, jël ba rëy na.
Waaw.
Jacob daan na Bébé Saloum. Jëlal ma lii, jël bi amul benn werante. Doole.
Waaw, bëre.
Waaye Mama yaa yeggalil fu neex nga nekkoon.
Waaw, man di sant Yàlla di
Nee nga yàgg, non, da nga ne yàgg Bébé Elton du làmb.
Waaw, maa Bébé Elton du làmb, du làmb, du làmb.
Nga sant Jël champion bi.
Maa Bébé Elton du làmb. Ñu ngi may woo nag di ma ko wax, mais buñ ma fayee xaalis bu ko jar ma jël ko, ndax lim naa dina fi suul mbër.
Mama yaa mi bëre woon ak Papi Général.
Kan?
Mi bëre woon ak Papi.
Kan la?
Yaa war a bëre ak Bébé Elton.
Non, man ah, mais lamb comme te léegi Dama koy may chance.
War da koy may chance.
Comme te dañ toll foo xam ne Déggoo li ma la wax, man bu dul loolu sax sama xaftaan a ngi tooy.
Yow daal da ngaa bëgg da ngaa bëgg xaftaan bi tooy.
Yàlla dogal na ma nekk Tëngéej.
Non, xaftaan bu tooy mooy lambu ji.
Waaw, mais bu dul loolu xaftaan a ngi tooy. Xam nga ñun bu ñu nee xaftaan bu tooy rek dafa baax nga tooy pour kër gi. Mais tey buñ ma ko joxoon si màggal ak Touba gii nii, Ma dem këlëti ko dem jënd si nag.
Nga gëlëmti ko.
Parce que amuñu lu dul màggal ak Touba.
Laay dinaa la Ndeysaan.
Waaw, loolu rek la. Di gërëm waa Tëngéej.
Jërëjëf.
Particulièrement di bëggee Paka Boy la international.
Jaajëf.
Di bëggee Abdou Khadir Diop, préfet Tëngéej. Kooku kenn la, yàlla na fi yàgg, yàlla na fi yàgg. Maa ngi siyaar ñëpp, di bëggee Ale Sène. Ah, di bëggee particulièrement Tëngéej gi yëpp, boo limee da ngay ju mbër yëpp nag. Maa ngi leen di bëggee, jaajëf, kontaan si yow.
Champion, naa la Seet.
Jaajëf. Di félicité mbër bi toog nii nag. Di ko wax yàlla na ko ndam li jib. Maa ngi lay kontaan.
Wa am Ordi, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ordi, félicitation.
Waaw Paul, maa ngi lay fay di la wax ne merci, merci beaucoup.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Ayca Ordi, félicitation.
Merci Paul, merci beaucoup.
Ordi, nan la bëree combat bi moom mbul coow li bëri woon na.
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax. Di sant nag sama waa écurie Boy Niang. Dañoo sonn ci combat bi, di sant ñi fa nekk ñëpp. Li ko jëlee si Père Dégol, Père Xës, Père Line, gars yi ñoom Mbagnick, Boy Niang, Zabala, gars yi ñëpp macha Allah, su ma limee damay juum, mais ñoom ñëpp dañoo jàpp si combat bi, sonn ci. Xam nga guddeeg bëccëg ñu sonn ci, surtout Mbagnick mii guddeeg bëccëg man ak moom ñooy nekk. Ah macha Allah, gars yi ñëpp bàyyuma kenn vraiment.
Yaa di waagu ñaay doomu yaayu iliman la.
Dina ko yëgal ba mu neex, dina ko yëgal ba mu neex, ñaaxarañ. Dina ko yëgal ba mu neex, Papa Diouf. Dina ko yëgal ba mu neex.
Góor day am doole,